Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Tey de boo leen gisee nin duggee, nga xam ne ñi ngi waxtaane tey jinne. Képp ki nga xamee ne jinne daf lay sonal ba nga xam ne mënoo nelaw guddi, maa ngi lay may secret bii. Wala ngay faral di gént gént yu ñàng, auzu billahi mina sheytaani rajim, nga def ko 313, da nga nelaw ba yànnoor te jinne du mën ci yow dara. Waaye nag tey fàllaxi ak naasi moonu yëkkati ci kaaraange. Képp ku ko def benn yoon ci at mi, moom nit mënatu ci yow dara, du jinne du rab. Waaye nag fàllaxi ngay def 360, naasi 360 ci benn at. Waaw, nga koy def, jinne du man ci yow dara, ndax jamono ji jinne lim yàq moom moo bari. Xam ngeen 360 mooy lan? 360 moo téye kawnu bi. Boo jëlee baatu almaliku moo lay jox 90 fois 4 mu jox la 360. 360 mooy lan? Mooy rafixu. 360 mooy rafixu. Boo leen xoolee 360 suur moo jàpp at mi. Moo tax ñu ne la fàllaxi ak naasi, képp ku ko sikkat 360 c'est benn at, at moomu moom dara mënu ci yow dara. Moom kaaraange ko doy waar la. Waaye ci wàllu rab, ci wàllu jinne, fàllaxi ak naasi moom moo ci man. Si ku ko man nag si nin koy binde, ndax dafa am secret boo xam ne am na benn fàllaxi ak naasi ku julli ñaari rakka, ñeenti rakka lay doon. Rakka bu njëkk bi 11 muy xuwa fàllaxi, deuxième rakka bi naasi xuwa. Ba pare rek yaa ngi am 22 muy xabibu. Waaw, xam nga amu fa, am nga 22 muy xabibu. Léegi nga dem deuxième rakka bi nga defaat fàllaxi 11, naasi 11, amaat nga ñaari 22 mu jox la 44. 44 mooy dem, mooy ndam. Boo paree nag am nga 44. Boo paree nag yaa ngi koy sikkaraat fàllaxi ak naasi ngay boole def ko 16 fois. Boo paree mu jàpp 60. Gis ngeen secret bi am na, joxoon naa ko benn jigéen goo xam ne dafa amee woon problème ñàkk, dafa taxawoon daal problème mu doom. Bi mu ko defee ñaan Yàlla ci sensé dafa faju. Moo tax fàllaxi ak naasi moom mbir la. Waaw, ku si man di ko sikkar 11 fois saa boo jullee kaar da nga am kaaraange te nit du mën si yow dara. Muy fàllaxi ak naasi lu jar. Waaw, jigéen gi bi mu ko defee la am doom. Muy faj wàllu rab ak jinne. Képp ku ko am na nga bind fàllaxi. Boo xoolee fàllaxi juróomi aaya la, naasi juróom benni aaya. Boo ko boolee 11 ngay am muy xuwa. Da ngay bind fàllaxi 11 yoon, naasi 11 yoon, nga def ko bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana ak buñ tàqale arafi. Boobu mag ñi dañ koo làq bin tàqale arafi. Nga wut doomu taal ak cox bu wow ak cere ju wow, nga boole kook saafara bi. Wallahi képp ku ko sangoo, dañ ne boo ko sangoo sax da ngay gént gént yu ñàng, da ngay gént ni la rab bi dugge woon ak ni mu lay bàyyee. Moo tax sangat boobu ku ne mën na koo def.